Assalaamu aleykum mbokk yi. Njaay àll bi moom lañuy wax annamirul aswad, le tigre noir, maanaam segg bu ñuul. Moom nag bàyyi ma la boo xamante ne bàyyi ma bu bëgg ab wéetaay la. Fu mu toll dafay nëbbatu di bañ a feeñ lu bari. Ndax lan? Couleur bu ñuul bii nga xam ne daf ko yor mu fes lool. Li ëpp ci ay génnam daal guddi lay doon ngir mu mën a rëbb delluwaat ca palaasam. Ba tax na lu ëpp ci bàyyi ma yi dañ koo ragal ngir doole ji mu am ak li muy ñàkk feeñ lu bari. Waaye itam moom dafa mel ni suñ borom daf koo bind ba pare xiirtal ko ci muy nëbbatu, ndax li ëpp ci rëbbkat yi dañoo soxla deram bi, ndax der bi dafa nooy lool waaye dafa cher lool ak njëg ci boo koy jaay. Fi mu ëpp fi ñuy dundee nag mooy ci Asie ak Inde. Façon segg bi itam bokk na ci bàyyi ma yi nàmpal. Ab ëmbam dina toll ci 3 weer, suy jur itam dina jur ñaari doom ba jëm ñeent. Seeni doom itam bu ñu amee 6 weer ci lañuy tàmbali di rëbb. Waaye segg yi itam seenu dund dina toll ci 20 at lum néew néew. Ñoom nag li tax ñuy bàyyi ba guddi di rëbb, dañuy bëgg seen couleur bi jaxasoog ñuulaayu guddi gi nga xam ne li ñuy rëbb du leen mën a gis. Comme niñ xamee itam ne segg bokk na ci rabu àll yi dàq sote, façon segg bii ab sotam dina toll ci 20 millimètres, comme ni nga xamante ne ab gaawaayam dina toll ci 58 kilomètres chaque heure. Waaye itam mooy bàyyi ma bi dàq yéeg ci mbooleem bàyyi.